Ñaari mbër yi ngi doxante. Diggante Baye Mandione Xoyantaan. Tey di la 25 décembre fii si arène nationale. Jam Production moo ñu fa woo, mbokk yi. Franchement de bras song amagul, dara amagul. Baye Mandione changé na pied. Baye Mandione changé na pied bi, jiital pied droite. Xoyantaan a ngi koy wër-wërloo. Maa ngi nuyu Xaasim Gueye bu baax a baax si biir combat ak Ablaye Gueye. Maa ngi nuyu, bëgg di leen ziar. Diggante Baye Mandione la Xoyantaan, kee Gambie la jógee. Baye Mandione la sabar ko fii Sénégal, ñu war a jàkkaarloo ñoom ñaar, war a jëflante. Mbokk yi, bu leen fàtte ni combat bi weewa ko yàqoon fee sa Gambie. Xoyantaan ni ko bu ñu jàkkaarloo wala maa yow dinaa indi ko ongal. Baye Mandione ni ko doo sax fekke wee ma di dagg. Tey nag ñaari ba si géew bi. Xoyantaan taxawul, Baye Mandione dem na ko même na taxawaat. Baye même na taxawaat. Baye Mandione lii la combat bi xam nga Baye Mandione door na. Xoyantaan fay na, Baye Mandione door na, jël na ko, Xoyantaan jël na ko. Lay lay la la, lan moo am, lan moo am, kan moo daan? Baye Mandione daan na wala Xoyantaan a daan? Baye Mandione daan na wala Xoyantaan a daan? Baye Mandione daan na ko wala njaax la? Baye Mandione moo daan wala njaax la? Baye Mandione a daan wala njaax la? Baye Mandione a daan wala njaax la? Dañuy bërewaat, dañuy bërewaat wala Baye Mandione a daan? Baye Mandione jogal na ko, ñu ànd ñoom ñaar jëm suuf. Malick Ngom nee na ngeen ñëwaat, nga fëgg suuf si yow Xoyantaan nga ñëwaat. Lamb ji njaax la, ginnaaw saako yi la. Malick mi ngi wax ak ñoom. Nee leen li am si ginnaaw saako yi la amee. Arbitre bi sifflé woon na. Diggante Baye Mandione ak Xoyantaan, ñoom ñaar ku nekk pied droite. Branchement de bras. Baye Mandione, Xoyantaan. Di nuyu waa Afrique du Sud, waa Espagne, Italie, France, Europe, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Si biir combat tey diggante Baye Mandione ak Xoyantaan, Baye Mandione jëm si kawam, Xoyantaan jël na ko. Xoyantaan jël na ko. Baye Mandione nengeñ na ko. Wala Xoyantaan a nengeñ, mbokk yi. Parce que nuyu waalo waalo si combat bi, di leen nuyu waa Dagana. Xasim Gay, nuyu naa la. Nuyu naa Ablaye Gaye. Tey ñu ngi fi arène nationale, mbokk yi, tey la 25 décembre. Diggante Baye Mandione la Xoyantaan. Modou Lo waroon si jàkkaarloo kii di Ama Baldé, mbokk yi, mais signature contrat bi mujjul am ndax problème de sécurité la Modou Lo doon réclamé, moo waral combat yi mujjul, moo waral signature mujjul am, mbokk yi. Waaye Jam Production journée bi mujj na sauvé diggante Baye Mandione la Xoyantaan. Ñaari bëri si géew bi ñoo ngi jàppante. Xoyantaan dafa jàpp si ngemb li ba pare ndengeñ ko, xañ ca boppam. Waaye Baye Mandione a ngi tekk di ko déglu. Malick nee na ngeen bëre. Xoyantaan jàpp na, Baye Mandione jàpp na. Baye Mandione sa loxo fu mu jaar sa wóor na. Baye Mandione maru jaral la, bu leen fàtte loolu, mbokk yi. Baye ngi door gauche, Baye dooraan na. Baye Mandione, Xoyantaan, arène nationale le 25 décembre, journée Jam Production. Xoyantaan jàpp na, Baye Mandione jàpp na. Xoyantaan da kay takk, lan mooy am? Da kay tegal 16. Baye Mandione fay dana ko wet, da kay jëlal wala lu muy def? Baye Mandione, est-ce que loolu wóor na? Baye Mandione, est-ce que li nga may Xoyantaan wóor na? Baye Mandione, Xoyantaan njool la, bu la takkee wóorul. Baye Mandione ngi dóor, Baye Mandione ngi dóor, dóoraat na, dóor, dóor, dóor. Baye Mandione dóor mu daanu. Lay lay la la, Baye Mandione dóor na Xoyantaan mu daanu. Baye Mandione dóor na Xoyantaan mu daanu. Jël bu rëy, jël bu amul benn werante fii si arène nationale. Xoolal ma reporter yi,